Bureau de vote. Kon nag lan lañ doon jëriñ président Sall? Loolu it ab laaj la bu samp. Bamba mi nga xam ni macha Allah mii ci la bokk ak ñeneen ak ñeneen. Gis naa sax animateur boobu daan waxtaane mbiru caga ji, moom tamit dafa mel dañ ko yenu ba ci kaw dóor ci suuf. Mimi Touré nag, Alaaji, ginnaaw bi mbir yi amee, génn na def déclaration wane ni yëkkati loo xam ne gagné nañu, am nañ majorité ci Assemblée nationale. Waaye nag waa Yewwi génn nañ tontu ko, daan ni leen ndam li ñu am waa ñoom waa Yewwi ak Wallu ak opposition bi, buñ ko bëggee xajamal dinañ gis biddiw bëccëg. Kon daal Alaaji, daf mel ni njaw mi ngi wëy di desiwu xambin ba léegi, ndax ñee yëkkati nañ, nee nañ ñoo gagné, opposition bi nee nañ mbir yi des na.
Waaw, xam nga président Macky Sall bi muy gagné Ablaye Wade 2012.
Waaw.
Mbedd mee ko wane.
Mbedd mi.
Waaw.
Waaw.
Mbedd mee ko wane.
Waaw, ni lay daan.
Toog ci sa ruq nag ne maa gagné. Loolu ku ne ko man. Moo dem pareeg pàncaa ñooyam rek.
Mais fichier dañoo yor ay résultats.
Waaw, c'est que xam nga li neex.
Waaw.
Mooy ni ko Racine Talla annoncé. Man loolu Loolu moo ma def.
Racine moom. Racine man mel ma nekk directeur RTS.
Waaw.
Moo annoncé lan?
Waa ji dafa taxaw ca RTS.
Waaw.
Dafa am ku doon analyser ca RTS.
Waaw.
Di wane ne fële ci Assemblée nationale moom, faaw moom opposition bi moom ak kii bi dëkkee ko, ñu bokk dëkkee ko, maanaam daal ku yabu jàpp ni moom na cohabitation day am. Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li muy expliquer. Racine génn daal ne non, loolu du débat. Dafa téléphoné ne c'est professionnel qui vous parle. Daal ne ci kanam Benno Bokk Yaakaar dina indi ay résultats am.
Directeur RTS.
Waaw, mu ne Benno Bokk Yaakaar dina indi ay résultats am.
Waaw.
Donc résultats yi mu joxe, résultat Benno Bokk Yaakaar la.
Waaw.
Dina indi ay résultats am. Donc boobu nag ba période boobu, résultat yi génn ci bureau de vote yi, PV yi génn ci bureau de vote yi ñu koy taf lañ doon joxe.
Waaw.
Waaye ñoom ñu ñëw indi seeni résultat. Donc ñu moom li mu wax, Racine nag professionnel la, parce que nee na Benno Bokk Yaakaar dina ñëw indi ay résultat am bu minuit jotee. Kon donc résultat yooyu du résultat yi nga xamante ni bi, parce que bu dee woon Benno Bokk Yaakaar dina génne résultat yi nga xam ni dëgg-dëgg moo génn ci urne yi.
Waaw.
Ñu mën a wax ne kon peut-être résultat yooyu lay joxe. Mais ay résultat am lay joxe. Loolu mooy li ñu Racine wax. Bu ngeen weddee ngeen demaat déglu ji vidéo bi.
D'accord.
Racine dane Benno Bokk Yaakaar dina ñëw génn ay Waaw, man nag.
résultat. Waaw, yow.
Mimi.
Waaw.
Am daf ma nuru soxna soo xam ni fulla ju bari la am.
Dafa am Am fayda, am caractère.
Maanaam am fulla, am kii. Am fayda, am caractère, am kii. Xam nga yooyu boo ko boolee.
Waaw.
Dafa am yoo xamante ni bii war ngay génn ci benn période sax di ko rus a wax. Ginnaaw moom, dañ ko duma woon fii ci Grand Yoff. Bi mu nee Grand Yoff la juddoo ba bëgg fee juddoo Grand Yoff, jékki-jékki mu ne Kaolack la juddoo, dem Kaolack. Dem Kaolack, bureau de vote am sax dañ ko faa duma.
Alaaji, bàyyi ma kon jógee na Grand Yoff.
Waaw, bi boobu kay élection yi ne mu judduwaat, bureau de vote am sax dañ ko faa duma. Comprendre, bureau de vote am, c'est que moom waroon naa ñëw di rus a wax fiñ fu mu gañe, parce que yow même sa bureau de vote dañ la faa gañe.
Comprendre. Mais Tudd ko.
Comprendre. C'est que li gënoon a kii mooy tey li lay wan ne la mbir yi, maanaam bi mu ñëwee di ko wax sax, li muy wax sax ñàkk koo gëm moo tax pour gëmloo ko nit ñi day jafe, parce que dégg nga nee na compter leen ci seeni baaraam ngir bañ koo bañ mu rëcc. Bi muy lim dëkk yi.
Waaw.
Nee na wañ leen seen baaraam, bank leen seen baaraam pour bañ ko.
Day bañ mu rëcc leen Alaaji, dañoo bëgg ñu xam fan ak fan la Bennoo gañe. Waaw, léegi ñu compter muy lim, mais Alaaji lim bari na de.
Waaye lii waaye dafa lim foo xam ne fii ay ñooñam sax dañ koo weddi. Xam nga lim ne ba lim Louga.
Waaw.
Te ay ñooñam sax dañ koo weddi. Gaston Mbengue dégg ko.
Waaw, Gaston nee dañu Nee na dañu faa duma duma yi métti.
dañ leen a duma fépp. Comprendre nga. C'est que dafa lim ay gox yoo xamante ni bii même journalistes yi toog dañu toog yor seeni kii, dañu wax dañuy génne ne fii dañ leen fee duma, mënuñu fee gagné quand même. C'est que gis nga
Waaw, parce que beneen instant woo naa ne Alaaji yaa ngi déglu rajo sàngam ñi li ñu joxe, nga ni ma mënuñu ci dara.
Waaw, mais li ñu gis rek la ñu wane.
Man la, mais Alaaji, mais gars yi Mais gars yi ñi ngi bëgg a rey nguur gi de, li rajo bi li muy wax nga ni ma mënuñu ci dara.
parce que am na xam ne kenn mënu ko triquer quoi. Non, li ñuy wax mënuñu ci triquer lenn. Xam nga liy génn ci urne yi. Bi président Macky Sall di gagné Ablaye Wade, kenn mënut a déformer loolu.
Déedéet.
Dafa am loo xam ne kenn mënu koo jéem a tappale.
Yaa ngi dégg? Li am am na.
Waaw.
Gis nga nit mën nañ la duma nga génn ci ak dignité.
Waaw. Waaw. Waaw.
Nit ñi respecté la. Mais yii ñuy def dafa xeebu. Parce que mënuñoo dugal leneen ci bopp askan wi.
Waaw. Waaw, mais am nañ majorité Alaaji la ñu wax.
Waa xam nga sooy bu bu ñu reeloo waay, xam nga tamit yow it déglu nga nit ñi, déglu nañ waa Sénégal gi yëpp déglu nañ.
Waaw. Waaw. Waaw, déglu na. Waaw, mais Mimi ak ni ma amee xam-xam, lu tax mu génn man wax loolu mooy sama problème.
Ban xam-xam la?
Léegi waa ana waa direction générale des élections?
Waa ñoom la war a déglu. Xam nga ñoom yéen a organiser élection, yéen a ñi nga xamante bi yéen a nekk au pouvoir.
Waaw. Waaw. Waaw.
Du ngeen toog déglu lu ngeen di njëkkante. Loolu rek moo njëkk a nekk problème lu mu ñu ñuy njëkkante di daw bay daanu. Ah, organiser nañ élection yi.
Waaw, parce que man bi ma gisee ko avant 23 heures def nañ seen conférence.
Yaa ngi dégg, yéen a ne ci nguur gi. Résultat yaa ngi wat nga jekki-jekki rek mënatoo ko muñ nga ne naa jaxase carte gi. Serigne Mbacke Ndiaye defoon na ko fi.
Waaw.
Jóg xaaju guddi di joxe ay résultat. Yaa ngi dégg? Ba dóor ya bettee la jóg naan day joxe ay résultat.
Antoine yi defoon na ko fi Alaaji. Antoine yi defoon na ko ci élection yi ñu génn.
Waaw, yaa ngi dégg?
C'est pas la première fois nag.
Donc il faut que ñu xam ni am na loo xamante ni bi xam nga ndeysaan nag am na yoo xam ne boo koy gëmloo président di ko wax naan ko troisième mandat nii kërëb kërëb li ak lii xew.
Waaw.
Te lii xew moo lay wan ne la ñoom li ñu war a def yëpp def nañ ko, ñi leen war a voté ñëpp voté ji nañ.
Ah, est-ce que voté ji na?
Ñëpp a dem, amul ku des.
Ah.
Dañ leen ca kër ya la ñuy génn lu xarti leen ñëw leen voté ji.
Ah, kon ñi voté jiwul. Waaw, loolu man gis naa ko yëpp ay kaar yëpp ay kaar.
Yaa ngi dégg, ñëpp a voté ji.
Waaw.
Maanaam danañ def ay moyens, maanaam taux bi maanaam bu faible rek ci opposition lay la kii dafa waroon a gën a metti.
Maanaam ñi farek opposition ñoo demul.
Waaw, ñoom ñoo demul. Mënoon na gën a metti.
Waaw.
Xëy na xam naa ni nag sutura si Yàlla. Waaw, léeg-léeg sunu borom suturaal. Xam nga Mbàkke moom waa pop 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 la foofu gars yi rombee nañ ay soixante ñaata, defe naa mat na 70 000 voix écart bi foofu.
Fan Bawal. Mais nag Alaaji ñooñu nag xam nga luy problème bi. Ña fa nekk gëmloo président Macky Sall ni ko mën nga ko gagné.
Foofu moom la non, c'est que xam nga kaay ma wax la, c'est que man c'est que lu xam nga la mooy sama problème lu
Waaw. Waaw, man loolu lay sama problème. Ba pare la am na ku taxaw di kilifa Alaaji ci ñoom daan ni da ngeen a war sëñ Touba ndax da ngeen a war président Macky Sall.
xam nga loolu nag ay lool waaw.
Alaaji loolu nan fan la fa war sëñ Touba nekk? Yow président ñëw yor ab politique am ngeen di def xamul lu ngeen di def xamul lu ngeen seq lu mu la jox ba nga koy kiyal nga ni ku ko voté lu da ngaa war sëñ Touba.
Waaw waaw, non loolu xam nga da nga koy bàyyi noonu rek, loolu nga xamante ni moom la. En tout cas li am solo moom sooy bu mooy que ni lii nga xam ni moom lañ gis nii moom
Waaw. Waaw.
kii na.
D'accord.
Waaw, lii moom kii na.
Léegi maître de moom yëkkati na ay kàddu moom it ginnaaw déclaration Mimi bi génn na moom it wax na ba ñaq ba def ay wax yoo xam ne kenn sañu koo teg ci rajo wala télé.
Waaw waaw waaw, non maître tamit dañ koy bàyyi mu tartari parce que am na kurpañ yoo xam ne boo ko jëlee faaw nga wëndeelu. Te tamit booy wëndeelu dootoo ànd ak sam xel, wax yi ngay wax noonu yëpp nañ jàpp rek ne coup bi moo metti parce que moom Mimi moom moo jël coup. Parce que moom da doon topp daal waa ji du dara du tus, dinañ ko wan lii, dinañ ko wan laa, dinañ ko wan lële. Bi affaire bi nii réel na coup bi Mimi dafa waaf. Moo tax ànd ak Mimi wóorut. Mimi daa waaf rek bàyyi ko kurpañ bi. Moo tax maître fi mu toll day tartari tar fi mu toll nii gisoo ko. Xam nga maître fi mu toll nii mi ngi saaga sax te yëgul ni mi ngi saaga.
Waaw.
Xam nga yooyu mu xam nga yaa ngi nii ñeme woo koo teg ci rajo parce que am na loo xamante ni bi kenn mënu koo teg.
Déedéet, mukk mukk. C'est
Donc moo lay wan ne la rek maître fi mu toll ni coup bi mu jël dafa garaaw. Parce que dégg nga ko moom da doon wax ne waa ji amul dara, du tus du kii.
te moom ñooy waaw étranger la.
Léegi ne léegi dégg nga ko li mu wax, nee na fal nañ Hitler, bu leen fàtte Allemagne fal nañ Hitler, bu leen fàtte ni Marine Le Pen moo gën a bon ñëpp.
Nee na étranger la sax. Waaw ah te ko bon. Waaw, te fal nañ.
Waaw, gis nga ko léegi mi ngi commencé kon di nangu kii, mi ngi nangu ni waa ji am na ay nit.
Ah. Waaw, te nee na waa ji étranger la.
Waaw, léegi mi ngi nangu ni waa ji am na ay nit, waa ji am na loolu. Ku bokkut ci ay élection di fal ay nit boo bokkoon nu muy demee xam nga tey.
Ah, ok. Waaw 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 waaw. Kon suppléant yi dem kon bu waaw
Wàll li gën a garaaw nag gàcce googu nag moom la nit ñi di fàtte.
mooy suppléant yi ñoo duma gaay.
Waaw, xoolal 72 000 voix Touba, Soixante Mbacké 72 000 voix la kii rawee gars yi la 72 000 voix, lii kenn mës koo gis.
Son fan Touba 72 000.
Allahu akbar. Ay lay la la lii tax waa ji dara xool li autoroute bi laa Touba bi dafay gars yi di jaaraat ci yoon national bi di yeex a voté ci autoroute bi la.
Woo pop pop pop, Ila Touba bi la.
Autoroute bi la.
Gars yi dañuy voté ji del si waat rapide, piw piw piw, oto yi piw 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 piw. Ma koy noonu la Touba bi nañ ko xolli waay.
Alu tax?
Autoroute bi la.
Ndax murid dañuy wote ji.
Gars yi dañoo gaaw dem voté ji, piw piw piw, oto yi piw piw.
Léegi nag Alaaji, noo gisee transhumance yi nga xam ni maanaam ay daw làqu la ñu woon, maanaam ànd ak seen ñooñ ba gañe, daal di ni fi ñukk seen ñooñ dem ànd ak président Sall? Noo gisee nag wulli yu métti yi ñu leen wulli ci seen i ay bureau de vote? Démb gis naa ko ci génn, ndeysaan, maa ngi koy siyaar baax, sëñ Bamba. Ndeysaan def na déclaration bu triste, ndeysaan. Alaaji, noo leen gisee?
No déclaration fin bi moo ma ci neex, parce que fin bi li mu ci wax ci booru fin bi daf ne bon, Yàlla bu la waxee ne la tey ñu gañe, waaye bu ëllëgee ma joxaat, moom dafa mel ni Yàlla da ko promettre.
Fin mi lan? Non Alaaji, waaw waaw
Moom mu kii kurpañ bi metti na de, Cere Fall. Cere Fall kurpañ bi ko dóor garaaw na de. Moom dafa mel ni Yàlla la doon waxal, Yàlla ne ko léegi bii da ngay ñàkk waaye bële dinaa la may. Mu ne da ngay mën a nangu bii.
waaw waaw, da ngay nangu bi ba liggéey mu joxaat la. C'est
Cere Fall non, c'est que dama ko yërëm, xam nga lu tax?
non ku mën communication la nag,
Cere Fall mënatul a gagner ay élection ci réew mi.
ndeysaan. Ah kay Alaaji, non Alaaji, non Alaaji, ki gañe ki perte tey mooy gañe ëllëg.
Na bàyyi politique te fu muy langaamu moo koy jeexal. Non, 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 bi muy gagné xam nga dafa am benn logique bu mu nekkoon.
Gañe woon na Alaaji, gañe woon na.
Xam nga da ngay xool li la nit ñi toppee.
Waaw, lan la?
Dafa nekk parti socialiste.
Waaw,
Ousmane Tanor Dieng, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
amiin ndeysaan.
Daanaka li mu doon def jaar maanaam parti bi daal di seey ci kii. Mu bokkoon ci ñi koy xeex, àndoon moom Khalifa Sall ak ki nga xam ne mooy Barthélemy.
Ci nguur. Ok.
Xeex boobu nit ñi ci loolu lañ ko doon téye di ko dooleel.
Ok.
Yaa ngi dégg? Mu nekk koo xam ne li nga xam ne moo nga am, maanaam bañkat nga.
Ok.
Nit ñi di ko topp ba mujj gi mu génn ci cadre bañkat boobu. Xam nga teel na cee génn, mais nit ñi ñu am na ñoo xam ne comprendre ñu woon.
Waaw.
Foo tax bi ma naan ko Cere Fall donc moo yëgutoon ni génn na APR, génn na ci kii bi, dem na fële. Cere Fall donc moo yëgutoon ni dem na, moom donc moo yëgutoon dem na, parce que wane woon na lépp loo xamante ni bii wane na ni mi ngi dem.
C'est waaw.
Comprendre nga? Donc moom donc moo yëgutoon ni dem na.
Ndeysaan.
Léegi nag ba mu demee, ñi ko dese woon ak néew nga xamante ni peut-être am na luñ ko doon kii, parce que dañ am na ñoo xam ni pareen saa yi li ñuy wax ne ñenn ñi dinañ njëkk a yeewu xam ni waa ji pare nañ ci moom affaire yooyu. Même bi muy gañe kii bi sax gañewu ko comme na mu ko daan gañee, maanaam am na pourcentage boo xamante bi tuuti rek ñu duma woon ko. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ba noppi nag léegi nag mu ne naa profité nag comme que affaire baa ngi chuté, naa daw nag wutali waaja. Mais daw wutali waajooju boobu nag ba mu demee moom doo nga dem. Waaw, moom képp a dem.
Kon ba muy gañe mook ñi mu àndaloon la, ba muy dem moom képp a dem.
Waaw, waaw, moom képp a dem, parce que mi ngi noonu, non seulement li ñu leen gañe woon dafa gën a yokk, donc ba moom bureau de vote am sax mënu koo gañe, te ndeysaan da daan xas ñi nga xam ne mënuñoo gañe seen bureau de vote. Tey dugg na ci loo boobu.
D'accord. Ok.
Loolu nag dafa am lu koy wane, gis nga lool.
Te li ci jaaxal ñëpp Alaaji, bala ngaa kii foofu, Medina dañoo booloo booloo guñ mës a booloo, maanaam dañoo tàqalikoo woon di gañe, mais tey biñ booloo ci lañ leen wulli.
Waaw, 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 waaw.
Thiès biñ booloo ci lañ leen wulli.
Non, booloo moo fa amut,
Non mais leader yi àndul woon ànd nañ.
booloo fa amut, booloo wuñu. Ñooñu leader yooyu ñoom kese la, duñu leaderu dara. Kuñ ji leader looy jiite buñ ñee la yaay kilifa mbooloo mii day fekk mbooloo am fa.
Ah, yow ku toll ni yow Talla ak Idi fu ñu ànd, ah Bamba kii ne fi keneen ki.
Waaye danga may déglu sooy bu
Waaw.
xam nga lan nga xamul. Bu fekkee ne dañ ne sooy bu Jóob mii de moo yilif mbooloo mii, nañ ko jox kon cër bii, mbooloo mee tax ñu jox la ko.
Ah waay Alaaji, waaw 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 waaw.
Waaye bu fa mbooloo ma newut, ban cër nga war a am?
Ah
Tey bu ma doon président Macky Sall, ñi ñëpp dama leen dàq.
non, ak liñ ñu koy défendre Alaaji.
Wóor na Yàlla, parce que xam nga lu tax jariñuñ ma dara, li ma yaakaaroon la ma jariñ jariñu. Ban défendre? Fu ñu ko défendre? Dañ koy non seulement sax dañuy tax sax nit ñi mere ko.
Ok.
Ñoom ñëpp la war a dàq, ñii ñëpp daf leen a war a dàq.
Waaw, parce que ànd gi mu ànd ak ñoom moom feeñagul ci moom, maanaam feeñagul ci moom.
Ay non non, ay Cere Faal ak ñoom ñëpp daf leen a war a def dégage, abal leen ma.
Ok. Am na ci animateur bu nekk am maire léegi de, moom it dégg naa dañ ko duma duma yu métti.
Waaw, kii dana sëgg ba dam.
Alaaji, Alaaji baal jàmbur, Alaaji baal soxla si, baal jàmbur.
Déet, moom
Waaw, baal jàmbur Alaaji, mais baal jàmbur.
non non, Rahim jàll na, Rahim moo géré fële.
Waaw
Rahim jàll na, kon Rahim def na loo xamante ni bi mën na jàll normal ba noppi ne ko jàllal, muy sëgg bay mbëkk taabal.
waaw, doo waaw muy sëgg. Waaw, mais Alaaji technicien la, Alaaji technicien yi Waaw, baax na Alaaji, léegi waxtu yi jeex na ma ni.
Lu muy sëgg? Waaw.
Animateur bi macha allah de mujjoon fexewoon na ba nekk maire.
Waaw.
Mais daal gars yi ni ñu ko defaat naqari na ma.
Ba c'est que mënoon na sax am dara bu àndoon nag yar tuuti.
Waaw.
Mais xam nga problème mooy daf doon meeting. Naan waa ji bu fi jaaroon xam. Gars yi ne comme que waa ji jaaru fii, nañ ko far sax sanctionné ngir mu xam moom. Waaye
Ah, jógal.
Macha allah.
Waaw, jógal jógal. Aywa, mi ngi noonu. Kon daal nañ ko joxaat micro bi ndeysaan, delloo ko ca mëninam ndeysaan. Mënoon na lool dem ci auberge yi ndeysaan, introsé gànc yooyu, maanaam jigéen ñooñu jaay seen bopp.